Que ça Macky Sall dañ koo jur, daa am ndey ak baay, am cosaanu Fatick fii. Président fan mooy cosaanam? Kan moo ko njëkk nekk Sénégal? Du Senghor? Deewul. Est-ce que président dee na? Ah, kon président ak Senghor duñ benn, président ak Abdou Diouf duñ benn, président ak Ablaye Wade duñu benn, président ak Macky Sall duñu benn, président ak kii di ñëwaat du ñu doon benn ba ilaa yawmi din, jusqu'à eno. Kon président ak ñooñu duñu benn, ñu daanuwaat. Man leen yéen toog naa ngeen posé ma ñeenti question, ma tontu leen te kenn weddiwul. Léegi nag man maa leen di laaj, te julli gii ngeen di sonalee nit ñi laa leen di laajee. Waaye balaa moo boobu damay tàmbale ci njàpp bi yéen, pour walla ne ñoom ci seen bopp aarif day pànk, aarif day xam lu muy gis. Nga julli gii ñuy julli nii di ci bëgg rey nit ñi, foofu laa leen dugal te génnuñu ci. Ndax boo jàppee rek jàpp, wax naa leen jàpp moom, xam jàpp moom kañ la jàpp doon raxas cër? Jàpp kañ la doon raxas cër? Wala déggatuñ olof bopp. Jàpp mooy firi sa loxo ngëpp ko ci benn tënku, loolu mooy jàpp. Nii li ma def nii sama loxo lan la? Ana ndox mi ma utiliser? Kon jàpp kañ la doon raxas cër? Kañ la jàpp doon raxas cër? Ma ne waaw, njàpp bi ngeen boo jàppee ba pare looy wax? Mu ne boo jàppee ba pare ma ne ashhadu an laa ilaha illallah bi ngay si bi ngay wax lu muy firi? Mu ne maa ngi seede ne kenn warul jaamu Yàlla am comme niñ koy waxee, jaamu Yàlla mu jural la njëriñ, ñàkk kaa jaamu xam wala nag lan ak lan. Ma ne ko yokk nga alxuraan de, te Yàlla woo wax ne inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafizuun. Kenn war yokk alxuraan, ndax alxuraan Yàlla ko wax, waxi Yàlla. Ëppoo Yàlla grammaire, ëppoo ko conjugaison, ëppoo ko xel ba mën a yokk waxu Yàlla. Ashhadu an laa ilaha illa Allah tekkiwul amul benn buur bi ñuy jaamu. Dëgg la nag, kenn warut jaamu ku dul Yàlla, waaye laa ilaha illallah firiwut loolu. Ku koy firee noonu munoo yegg ci Yàlla. Laa ilaha illallah, laa ilaha illa Allahu mooy tax nga yëg dara. Kon lu muy firi laa ilaha illallah, lu muy firi? Képp ku dégg lii dama laaj ko imaam bu nekk sa koñ, bu xamul taalibe njambe daaru yi, barke alquran mënu koo firi. Laa ilaha illallah mënuñu koo firi. Maam Cerno, buur nuñ koy wax ci arab du almaliku, jaam nuñ koy wax ci arab du abdallahi, jaamu Yàlla abdallahi, buur almaliku. Léegi nag nga ne laa ilaha illallah mooy firi amul benn buur. Kañ la ci buur dugg ñoom? Laa ilaha illallah kan la ci buur dugg? Benn mim nekku ci. Boo waxee laa ilaha illallah, maaliku nekku ca, abd nekku ca. Yàlla waxul laa ilaha illallah maaliku ilallahi, waxul laa ilaha illallah abdu ilallahi. Kon boo ko firee noonu yokku nga ko, kon daanu nga. Moo tax mënu leen yëg Yàlla. Yàlla daa bañee noonu nit ba Yàlla nekk fee jusqu'à no nit nekk nii. Yàlla bañewut noonu nit te mu bind ko ci melokaanam. Laqad jaakum rusulan min anfusikum, yooyu yëpp am ci nit. Ngeen bëgg a jël nit teg ne di wër Yàlla feneen, te mu ne maa leen gën a jege seen buumu xol. An nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Nan ngeen def ak wax jooju yéen? Ngeen ne xam-xamu Yàlla, yéen yéen a gën a dégg Yàlla, yéen yéen a ko firee xam-xam. Yàlla ne na man Yàlla, man Yàlla maa leen gën a jege seen buumu xol. Ngeen ne noonu xam-xam ba lay wax wala coobereem wala kërën kërën. Yéen a mën a sos, yéen a mën a yokk. Da ngeen di sos rek, sos, yokk ak tooñ mooy seen devise. Sos, yokk ak tooñ, sos, yokk ak tooñ. Moo tax laa ilaha illallah ñoom ci bañ jàppee ba pare lañ ci kàcc. Ñoom dañ cee kàcc ndax lañ koy firee du noonu. Waaye kiy kàcc ci julli di nga am julli.
Moom foofu la julli njëkk a yàqaw ci yéen. Kon question boobu mun leen ma koo répondre. Deuxième question bi, boo jàppee ba pare nga ne allahu akbar, sa yonent, man ak yow ñoo bokk benn yonent muy Muhammadu Rasulullahi. Te Muhammad daane bu kenn wax ci làmmiñam loo xam ne xamoo ko, wa ma shahidna illa bi ma alimna. Am déet? Yàlla bu waxee loolu, yow ngay julli naan allahu akbar, yow yaa ko wax di, te sa yonent nee na bu kenn wax loo xam ne ak saa maam leeru la, wa ma shahidna illa bi ma alimna. Noo def ak wax jooju? Ak ana naka la Yàlla màggee? Ana màggaayu Yàlla? Ko gisut Yàlla nan la yoonam ndekk ci ay Yàlla màgg na ak ndaw na? Yow gisoo Yàlla kay, bu ci indi màgg na ak ndaw na, kon julli day daal di xaram ci yow. Moo tax ko gisut Yàlla mënul julli. Ko gisut Yàlla mënoo julli.